Kii day kal candidat parce que dafa mere Bougane ndax da koo wax nangam, dafa mere Thierno Bocoum ndax da koo wax nangam, dañoo am haine ci Barthélemy. Gis nga Bougane tàmbali woon na débat boobu sax bu yàgg, naan nooy yéen a ngi complot suñ contre suñu liste. Comprendre nga? Parce que ñoom liñ mës a foog mooy duñ leen bàyyi ñu bokk. Far nag Yàlla jóg na leen, bàyyi nañ leen ñu bokk, bàyyi nañ leen ñu bokk. Léegi nag kon ñoom dañ doon pièce par tabbi ci seen pièce, parce que yow leer na la leeral Yàlla, yow Bart bu ñu rombee Patte d'Oie gi doo gisate ku ko xàmmee. Ah oui, Patte d'Oie, Bart amul lenn lu mu mës a pesé, lu mu mës a benn acte bu mu mës a def lu génn Dakar. Élection yi mës a bokk yépp, ah, Sacré-Cœur Mermoz lay nekk candidat. Benn bi mu nekkatul Sacré-Cœur Mermoz mooy bi mu nekkee candidat mairie Dakar. Maanaam activité politique amul lu mu mës a def. Léegi kooku boo ko defee liste nationale fii ba Mbadakhoune, fii ba Baba Garage, fii ba Ndoukoumane, ñooñu fan lan la Bart seq ak ñoom dañ ko xam.
Mais est-ce que du dañoo bëgg jouer ci
Au moins Pape Djibril Fall moo tane.
Nu mu tane?
Pape Djibril ñi ko xam ci réew mi bari na. Waay, Pape Djibril ci télé la doon liggéeyee, journaliste la. Jàpp naa ne sénégalais bu mës a seet bu xam TFM xam nga ko, seetaan nga ko, li ko ci fekk ko su néew, ah, fekku ci kii. Te Pape Djibril dem na élection nekk député, demati élection ci jàll parrainage ba nekk candidat président. Tey ku mu neex président Pape Djibril Fall ngay wax, parce que nekk na candidat à la présidentielle. Bart mosul def loolu. Léegi lan mooy pertinence politique Pape Djibril topp ci ginnaaw Bart? Nañu waxante dëgg rek.
Mais sànq maa ngi koy wax, est-ce que duñu
Xanaa kay maa yor xaalis bi, maa yor mairie Dakar, mën naa financer, mën na maa joxe caution bi lekk kon. Mais man bu ma demee bay politique ba nga xamante ne man damay topp sama nawle, koo xam ne du sama nawle ci politique, mais parce que daf may yóbbaale, man ma dem ànd ak parti pouvoir mu yóbbaale ma.
Moo gën.
Moo gën.
Mais Cheikh
Bu demee, ah, man de loolu laa gën a gis man, ah oui.
Mais su ma noppee ci bii nii, ma dem ci beneen àndu PDS ak APR. APR Macky Sall. Loolu tamit nuñ ko mën a xalaate?
Waaw, léegi nag may ma ma àggale fii tuuti.
Yeggale,
parce que damay bëgg bu ma paree rek jox la résultat bi foofu li ma ci gis.
Yeggale.
Parce que damay def analyse.
C'est bien, c'est bien.
Mooy ñoom, man ni ma gisee erreur politique nag laa mën a wax moom la PUR def. Parce que yow leer na la leeral Yàlla, mën naa ko waat, bu ci PUR génnoon ñii duñu am benn plus fort reste duñ ko am.
Kon da nga bëgg a wax lu ñu
Chiffre laa lay wax, chiffre boo boolee woon Bougane, Thierno Bocoum, Anta, Déthié Fall, ah, ak Pape Djibril Fall, boo leen boolee ñoom ñëpp cumulé seeni voix matul 50 000 voix.
Déthié.
Oui, kon mënuñ gàll sax benn député. Te député bii nii ni ma ko gisee, parce que bee jàll defe naa 72 000 voix ngay am doo ko am benn député. Pape Djibril mi amoon 54 000. Non, plus fort reste la duggee, 54 000 la am plus fort reste, 72 000 moo nekkoon moom ngay joxe pour am benn député. Parce que ni ñuy fayee député yi ba ngay dafa am benn taux boo xam ne yaakaar naa mënut a romb soixante, mënut a wàññi ko 72 000 moom. Léegi nag ñoom mënuñu jàll. Léegi boo demee jëli PUR, PUR dafa dem élection, demati élection. Depuis PUR ak Pastef ñooy ki gën a ancien ci élection Sénégal.
À l'heure actuelle.
17, 19, 2022 ñaari élection yi amoon, 2024 ak élection yi muy juróom benn élection.
Yuñ bokk.
PUR mi ngi bokk, Pastef mi ngi bokk. Ñaari présidentielles yi jàll yëpp Pastef dafa bokk, PUR dafa bokk. Local yi jàll Pastef dafa bokk, PUR dafa bokk. Législatif bii jàll ak bii Pastef dafa bokk, PUR dafa bokk. Benn bu ci nekk PUR mi ngi génnee ay nombre de voix yoo xamante ne soo jëlee parti pouvoir ak yenn parti yu mag yi moom nga ciy teg. Ba ci nii may waxee yow, troisième force politique gu Sénégal PUR la. Léegi nan ngay ñëwee yow nga nangu Bart dem falo, waa PUR ñooy wate, après Bart falo, nga watewaat deuxième ci Anta Babacar Ngom falo. Est-ce que ñoom buñ faloo dinañ nangu ne Serigne Moustapha moo ma fal? Duñ ko nangu de.
Loolu de juróon na.
Duñ ko nangu, duñ ko nangu. Duñ taxaw ñu ne ñun ci taalibe sëñ Moustapha lañ jaar pour falu, duñ ko def. Nañ waxtaan rek, dañuy ñëwaat xoggali ko ne suma mouvement bi, suma nangam, parce que dañoo négocier rek nga nangu ma topp sa ginnaaw. Léegi yow nga doog a demaat troisième fois yum doog a falu, te yow mu wóor na la ne ñii bu ñu amee ay nombre de voix waa PUR la.
Yaa ko liggéey.
Su dul poon PUR du ñu am député. Su fekkee PUR la nag, man li ma gëm mooy suffrage bi PUR amoon mooy entre deux à trois députés moom la ñuy am.
Deux ak
Bu baree ba bari quatre députés.
Kon ñoo ci gën a perdre.
Loolu laa gëm man. Léegi nag ba xam loolu lan moo nekk ci ginnaaw nag man xaw ma, mais en tout cas électoralu PUR mooy fal Bart, Fal Anta, doog a fal Yum mi nga xam ne moom moo ci nekkoon. Bu ci keneen amaatee baax na, bari na, bu ci keneen amaatul foofu la ñuy yem. Man loolu laa gis.
D'accord.
Voilà.
Kon boobu bu ñu ci toppee, ma dem ci beneen coalition bi.
Ay ca.
Ànduk Macky Sall ak Karim Meïssa Wade, xel mën na ko nangu?
Waaw, loolu man tamit foofu dañ koy tàmbalee fi mu tàmbalee, mooy PDS dañoo am problème. Problème bi ñu am mooy li leen njëkkoon a booleeg Yewwi Askan Wi élection 2022 bi jàll la, mooy ñëw war a defar liste ténor yëpp ne duñ dugg ci national bi, du kenn du dem département, ñëpp na ci national bi lañ jëm. Loolu moo taxoon ñi jaaxle daal di ñëw gis Déthié Fall mu may leen ñu def intercoalition Yewwi Wallu pour ñoom seen yenn candidats yi ko mel ne ay Abdou Bara Dolly ak ñu bari mën a jaar ca route nationale bi, maanaam mën a jaar ci département yi dugg ensemble, ay Lamine Thiam, ñoom ñëpp jaar noonu dugg. Ñu dem ci national bi, amoon nañ fa lu xaw a bari. Bii yoon nag PDS, man waxoon naa ko bien avant élection yi, laa ne woon PDS mi ngi jàppale Diomaye Faye pour mu nekk président de la République, mais wutuñu ni ndomba tànk ministre. Mais ñoom ñii ñëpp tey PDS boo koy wax mooy député yi rek. Ñoom ñëpp liñ bëgg mooy bu ñu demaatee législatif ñu dugalaat leen ci liste yi, ñu nekkaati député. Loolu la ñuy calculer. Te gis nga biñ ñëwee ba Sonko bind def communiqué buy wane ne moom kat alliés yi bàyyiwu ci xel lool lool lool, dafa am beneen anam gu muy demee, ca suba sa lañ génn. Kon donc mooy Xooluñu man la ma waxoon, loolu wax naa ko bu yàgg, bañ ne ginnaaw suba la élection yi laa ko waxoon.
Hasard kon.
Donc mooy ñoom li leen loolu moo leen yëkkati woon. Léegi bi ñu génnee, délai bi dafa gàtt, amuñ fuñ jëm. Man Macky Sall bi muy ànd ak moom, lenn moo ma jaaxal. Tey boo ñëwee tête de liste bi Macky Sall la, nga jël tête de liste bi ki ci topp Adji Mergane Kanouté la. Pourquoi?
Te ñaar ñëpp.
Fan mooy base politique am? Lan moo tax mu nekk numéro 2? Xaw ma. Léegi jóge nga ci trois deuxième bi, nga ñëw ci troisième bi muy Mamadou Lamine Thiam, kooku PDS la. Mais après Farba Ngom, après Thérèse Faye, parce que da ngay demaat ba neuvième nga doog a faa fekkaat Nafi Diallo. Lan la Macky Sall, fan la Macky Sall teg moom di ànd ak PDS, jël 1 ba 9, ah 7 yëpp waa APR lañ. Lan la? Loolu jaaxal na ma.
Condition la teg daal.
Ah, xaw ma, mais loolu coalition bu ci nekk da ngay am loo xam ne da ngay teg ne lii lan la, doo xam lu mu doon. Léegi foofu buñ ci jógee, barki Dembo Ndiaye, waa APR dañoo ne woon Amadou Ba dafa ger, waa PDS dëggal ko ba dugal plainte. Loolu taxoon ñu fomm élection yi. Mooy Amadou Ba mii du ko baax, dafa ger, dafa def lii, dafa def laa, bañ fomm élection yi. Ñu pare war a jëlaat coalition boobu demaat ci Amadou Ba mi ger, Amadou Ba mi nga xam ne 6 mois ci ginnaaw, maanaam ay jëfam moo taxoon ñi ne nañ fomm élection yi ba ay doomu aadama dee ci. Ñu ne Amadou Ba ñëwal ñu def intercoalition.
Tax na suuf.
Léegi ñii xanaa duñ wàccu, xanaa amuñu lu ñuy seexlu quoi, ah.
Te loolu dafa yàggul.
Amuñu lu ñuy seexlu. Léegi PDS